شفاء سقامي بل يتم تخلصي إلى رحمة الله سراج محمد.
بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر ما أفاته الكدرة. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخير. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Guddi tey gi de mooy guddi 12 ci weeru gàmmo, mooy guddi gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddoon, ci la ñëw ci àddina. Yonent bi nga xam ne Yàllaa ko yónni pour xettali xeli doomu aadama yépp. Fekkoon na mbindeef yépp nekk ci cilmaxa, réer di jaamu lu dul Yàlla kii seen borom. Mu ñëw goreel xel yépp, xooloo xol yi, gisloo bët yi, won leen yoon wu njub, yoonu ngore, bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, ñépp di jaamu Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk. Kooku la Yàlla wax ne yónni na ko ci mboolem mbindeef yi ngir mu di yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Képp ku Yàlla bind, Yàlla may na la yërmande ngir barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit ak jinne ak malaaka ak lu dul ñooma ci xem. Yàlla mi sàkk mbindeef yi nag te bëgg leen moo tax mu sàkk leen. Ci xam-xamam bu mat ba ak kattanam lu mat la, ci la sàkke mbindeef yi mu bind, mooy li gën a tuuti ci lim bind. Àddina ji ñu nekk benn biddiw rek la ci biddiw yi Yàlla bind di leen doxal, ñuy doxal li nga xam ne moo di moomeelam. Biddiw bi ñuy wax Shara rek, biddiw bi ñuy wax Shara rek, te Yàlla tudd na ko ci Alxuraan, ëppe na leer ak jant bi ñuy gis 20,000 million ci yoon. Noonu la ko gën a tànge itam. Te biddiw boobu itam am na biddiw bu ko gën a tànge lu day noonu mu gën a tànge jant bi. Demet ba biddiw yi Yàlla sàkk di jeex. Biddiw yooyu la Yàlla wax ne bés boo xamee ne ñoom ñëpp takk nañ, xaalam bi de dara du fi des. Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yépp ci xam-xamam ak kattanam, sàkk doomu aadama ci bi melo wi mu ko bindee, nga xam ne ak bindam rek jëmmi doomu aadama la ca lam la ca nekk ci xéewal, doomu aadama ji mënu koo xam mukk sakka di ko sant. 300 cër ak 60 cër ak ñett ngi ci doomu aadama, bu ci ne am na lu muy liggéey ci moom. Cër yi mën a gis ak yi mën da gis, bu ci nekk am na lu muy jëriñ ci moom. Bu ñàkkoon cër loola rek ak xamam dootu baax. Ba noppi mu bind doomu aadama def ko muy koo xam ne ku bëgg xéewal la te du doylu xéewal mukk. Soxla na xéewal ak lekk, soxla na xéewal ak naan, soxla na xéewal ak koddaay, dëkkuwaay, waruwaay. Doomu aadama sax cëram lu nekk soxla na xéewal gàtt gàtt bi. Tànk bi sax bëgg na dàll wu muy sol, loxo yi bëggut lu may di làmb lu ko neex, bët bi bëggut lu may di xool lu rafet ci moom lu ko neex, nopp bi bëggut lu may di dégg lu ko neex, bakkan bi bëggut lu may di fóon lu ko neex, gémmiñ gi bëggut lu may di mos lu ko neex. Te loolu kat moom def ko tey du tere mu soxla ko ëllëg, mu def ko ren du tere mu soxla ko déwén, mu def ko ci àddina du tere mu soxla ko ci àllaaxira. Yàlla mi sakk doomu aadama def ko ci melo woowu ba noppi bind mbindeef yépp tàggat leen ngir doomu aadama, nga xam ne lépp lu ne ci kaw suuf, mu di jur gi, mu di yentent yi, mu di njaal yi, lu nekk ci jaww ji muy njanaaw yi, lépp lu nekk ci géej naka jën yi, lépp Yàlla tàggat ko def ko mu di xéewal ak doomu aadama. Na ne moo leen bindal mboolem li nekk ci suuf mu ñeexal leen, maanaam yéen a koy jariñoo. Yàlla mi nga xam ne moo la bind bind bu xéemu boobu, melo wu rafet wi mu la bind, def la ngay gën ji mbindeef, Def la nga xam ne lépp lu Yàlla bind yaa ko moom, lépp lu Yàlla bind yow la ko terale. Teral doomu aadama ba def ko muy war. Mboolem li Yàlla bind, doomu aadama rek a ciy war. Doomu aadama, Yàlla tàmmal na ko war. Ba mu génnee ci biiram ndeyam, daf ko waral ci gannaaw ak yaayam. Ba mu wàccee ci gannaaw ak yaayam, mu waral ko ci daaba yeeg saxaar yeeg automobile yeeg avion yi, fu mu mën a jëm day war. Moom doomu aadama moom, su dee sax bañ tàdd ko sax, dañ koy xenu ba yóbbu ko ca bàmmeel ba. Foofa lay faloo pal gu mat nag, wala mu foleeku nag, dootu war ba faadu na xem. Doomu aadama ji Yàlla màggale noonu, terale ko noonu, te jox ko xam-xam boo xam ne xamut dayo, jox ko kattan loo xam ne xamut dayo. Ci xam-xam boobu mu ko jox ak kattan nag, ci la ko togge jëf ba mën a def lu baax, mën a def lu bon, mën a def lu baax, bàyyi lu bon. Mu digal ko nag moom Yàlla, bidalal ko yaari yoon yi. Yoon a ngi, boo ko xawee xam sama ngëdëm, da ngay texe ba faw. Yoon a ngi, soo ko xawee nag dinaa la mere te da nga torox, dina alaxira da nga dem safara. Yaari yoon yooyu, bu ko ci neex mu tànn. Léegi mi ngi dund nag moom nit ki, waaye du tàggoo ki coono. Bu jógee ci bii coono, xéeg ca baa coono, ba ba muy dem alaxira. Su fekkee nag ni bëgg na boppam, na tàggat jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ca alaxira balaa dee. Soo xamee ne tàggat na jafe-jafe yooya, ba bu demee ci bàmmeelam, su ko malaaka yi laajee kuy sa borom, mu mën a wax ne Yàllaay sama borom. Luy sa diine, mu mën a wax ne lislaamay sama diine. Ku di sab yonent, mu mën a wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di sama yonent. Luy sa xibla, nga ne Kaaba ga moo di sama xibla. Luy sa tegtal, Alquran moo di sama tegtal. Kooku boobu Yàlla tàggatal na ko boobu jafe-jafe. Bu weesoo foofa nag ba dekki, taxaw fa kanam boromam, ñi di ko xisaab, di ko laaj lépp lu mu mas a xam, naka la ko faggoo ak ci fu mu ko soppandiku, ba mu ko xéewloo ba noppi lan la def, dafa topp Yàlla am, dafa moy Yàlla am, dafa toppi baneexam, ba mbooleem lu mu mas a xam yépp ñu réglé ko, peese ay jëfam, ay xiwam ak i ñaaw-ñaawam lu ci lëng, jox koy téereem nag, mu nangu téere ci ndeyjooram dem aljanna, wala mu nangu téere ci càmmoñam dem safara. Jóge fa jaat ci siraat, wañ la goo xam ne moo gën a sew ci nkóor, moo gën a yëngatu jaan, moo gën a ñaw jaasi, te ku ne dana ca dox, te doxab 20,000 at ci at la kat, te kenn du dem aljanna te jaaruloo ca. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yow nit ki, ndax doo tàggat jafe-jafe yi ne ci sa kanam? Jafe-jafe yi mooy yooyu ma leen wax. Ku nekk war na ko tàggat fii ci gëm Yàlla ak di topp Yàlla, di def lu baax, di bàyyi lu bon, tey fàttaliku bés booba balaa ñëw ci yow. Bon tàggat nga jafe-jafe yooyu. Yonent mi nga xam nag ne mooy gën ji mbindeef, moom la Yàlla yónni diine lislaam, ki nga xam ne moom la def muy diine yi mbooleem àddina, dale ca Aadama ba fa àdduna yem, lislaam la Yàlla def mu di diina. Waane yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, lañ ko dencaloon pour yónni ko ko ci mbooleem bindeef yépp. Yonent bu nekk dañ ko daa yónni ci xeetam ak ci jamonoom. Bu dee rek ak yonentam jeex na. Lu may yonent Yàlla Muhammad moom dañ ko yónni ci mbooleem nit ñépp, ci fépp ba faw itam. Mu indi lislaam rek la indi. Lislaam bi nga xam ne moo doon diine Ibrahima. Ibrahima wax na ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu toppandoo Ibrahima. Ibrahim, Yàlla wax na ne millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Ibrahim jullit la woon. Wax na ne is qaala lahu rabbuhu aslim, mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin. Te loolu la dénk ay doomam, Isaaqa ak Yaquba ak seeni sët yépp, la leen bu leen dee ndare ngeen nekk di ay jullit. Yonent Yàlla Noohun waat na nitam ña ne leen su ngeen dëddee man danaa nekk di jullit. Yonent Yàlla Muusa waat na nitam ña ne leen man su ngeen bañee it man nekk naa di jullit. Isa wax na ne jullit la. Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faat mu di jullit, tawaffani musliman. Isa wax na ne jullit la. Mbooleem yonent yépp diine lislaam moom lañ den diine woo, mooy jaamu sa borom bi nga xam ne moo la sakk, bañ koo sakkal bokkaale, bañ a jaamu leneen lu ko mooy, topp ndigalal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yow. Yonent bi nga xam nag ne moom lañ yónni ci ñépp, dale ci 400 at ba léegi, ki nga xam ne moom lañ yónni ci mboolem ñépp, ku ko topp yaa ngi ci diine, ku am ku topp diine am nekkuloo ci dara, kooku moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko yónnee léegi fukki maas ak ñenant la, maanaam 1400 at la. Jullit ñi léegi mat nañ 600 million ak lu topp, jege nañ 700 million ci diirab fukki maas yooyu li ak ñenant. Képp kuy diine hoo diine judu diineem nag, yaa ngi mel ni ko amul diine rek. Na ne képp ku weddi yonent bi ci mboolem kuré yi, muy yahood muy nasaraan, safara mooy tappuwaayam. Génn na bés moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, romb ay nit ñuy waxtaan ne est-ce que Adama mi nga xam ne Yàllaa ko bind ak loxoom, digal malaaka yi ñu di ko sujjootal. Nit ne est-ce que Ibrahima mi nga xam ne Yàlla def na ko mu di xaritam. Nit ne est-ce que Isa Musa Ibnu Imran mi nga xam ne Yàlla wax na ak moom ci lu dul waasitatu. Ñu ne loolu gën de xéemu Isa Ibnu Maryama ki nga xam ne Yàlla def na ko mu di baatam, di roxo gu bàyyi ko ci moom rek, bind ko ci lu dul bàyyi. Yonent génn ne lu ngeen wax? Ñu noppi. Mu ne dégg naa li ngeen wax, waaye maa ngi leen di xamal ne géñ naa ci ki wàcce ci man alquran, Isa Ibnu Maryama ki nga xam ne ci moom lañ wàcce woon Tawreet, ak Musa Ibnu Imran ki nga xam ne ci moom lañ wàcce woon Tawreet, ak Isa Ibnu Maryam ki nga xam ne ci moom lañ wàcce Linjiil, suñ doon dund tey dara daganut ci moom lu may ñu topp ma rek nekk samay taalibe. Suñ defee lu ko mooy texaadi. Dëgg la, Yàlla tànn na Aadama, bind ko loxoom, wax malaaka yi ñu sujjootal ko. Yàlla def na Ibrahima mu di xaritam, def na Musa mu wax ak moom, def na Isa mu di roxoom, waaye man rek maay soppeb Yàlla. Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp buñ tiitee maa leen di ramm. Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp suñ teewee fa kanam borom ba, man rek ay xutba, ñi ci des ñëpp dañuy déglu. Maay njëkk a wax, maay njëkk a yëngal buntab aljanna, ñu hubbil ma, ma dugg ma ak sama xeet. Ñu ne bëkk neeg ba ne ko yow lañ ma digaloon ne bu kenn dugg te jëkku la dugg yaag sa xeet. Te drapeau bi nga xam ne mooy cant ak Yàlla ga ci sama loxo lay ne pencam Yàlla. Te loolu yëpp jubluwuma ci puukare, dama leen di wax dëgg. Maay sangab doomi aadama ci lu dul puukare. Ku nekk sangab doomi aadama nag, da nga nekk sangab mbooleem mbindeef yëpp, ne doomi aadama yi ñooy sangi mbooleem li Yàlla bind. Kooku mooy ki nga xam ne moo gën way jëkk ak way mujj. Moom la ñu Yàlla jagle, mu di suñu yonent, jox ñu alquran mu di suñu téere, gën ci téere yi yëpp. Mu jox ñu lislaam mu di suñu diine, gën ci diine yëpp. Mu def ñu ñuy xeet yi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Ki ñu indi loolu, guddik tey gii la juddu woon, wàcc ci àddina. Ba mu amee 40 at ñu yónni ko, mu indi ñu xéewal gu mag gi nga xam ne mooy diine lislaam, ki nga xam ne alquran a ko wàcce ci moom 13 at ca Makka, mu gàddaay dem Medina am fa 10 at, muy diirab 23 at. Yàlla sa ko xoo mu dem xoy ji boromam gannaaw bu ñu matalalee diine ji mu ñu bàyyee ñu nekk ci ba léegi. Ñuy sant Yàlla ci jooju diine, te nañ ko jàpp, nañ ko matt ak suñuy dégej, te nañ jàpp rek lim indi woon, lu mu indi woon mooy diine, lu dul moom ay caaxaan la. Te loolu bari na lool ci ji jamono, ndax lépp luñ sos rek réer la, te réer ak la. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm. Bépp bu ngeen fi masaa ñëw, indil ngeen ma mbégte, waaye ci bi yoon mbégte mi ngeen ma indil moo gën a rëy fuuf ya ko jiitu woon. Maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw. Maa ngi leen di gërëm ci nekk bu rafet bi nga xam ne moom lañ nekk. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci Siin Saalum, ñun ñi nekkal diine ji ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekkal nguur gi, nekk biñ nekk muy nekkin ba gën a rafet, te loolu yéen a ko liggéey. Maa ngi leen ci gërëm. Maa ngi gërëm président bi it, ki nga xam ne mooy Senghor, ndax dëgg-dëgg li ngeen di defanteeg man ci lu baax jógewut ci yéen, ci moom la jóge. Su fekkoon neexut ko, kon loolu du am. Da ngeen xam rek ne defal ma lu baax neex na ko, moo tax lu baax li ngeen may defal ngeen di ko def. Ba maa ngi leen di gërëm, maa ngi koy gërëm. Ba xeet wi amee 300 at ba léegi la loolu door, ñu di ko def, mbooleem xeet wi yépp daje nañ ci nag. Te xeetu yonent duñ daje mukk ci loo xam ne ak réer la. Jëf ji nag xam na ay njariñ. Lii lay njariñ. Daje giñ daje nii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nettali dundam, moom ñam àndatoon ak maqaama yi nga xam ne moom la ko Yàlla may ak jikko yu rafet. Loolu Liggéey la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko liggéeyal lum tuuti tuuti, da nga texe texe goo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Su ngeen bëggee xam foraayu liggéeyal yonent bi, yéen a ngi koy xam ci fonctionnaire bu mag ci nguur. Dëkk boo dem, fonctionnaire ba fa gën a mag représenté fa nguur ga, ña ngi ko firil drapeau bu ko téem, wane ne mooy kiy liggéeyal gouvernement bi. Yonent bi itam, képp koo xam ne bokk nga ci liggéeykatam, malaaka yaa ngi la firil drapeau di la wan ne liggéeykatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Naka noona lii cofeel la ci yonent bi. Ku nekk dindi alalam di dépassé ngir bég ci juddub yonent bi, di lele ay ñam, di sakk sadax, ñii di bàyyi ko ci réew yi sori di ñëw ngir màggal yonent bi. Loolu màggal yonent bi la, sopp ko la. Te yonent bi moom, ku ko sopp texe texe goo xam ne dootoo texe di gannaaw ga. Màggal ko la itam. Màggal yonent nag doy na ci tegtal ni ko Yàlla màggale. Yonent jaamab Yàlla rek la, Yàllaa ko moom, moo ko sakk. Waaye Yàlla màggal na ko ba julli ci moom, màggal na ko ba wax na malaaka yi nañuy julli ci moom, màggal na ko ba sant ñu ñun mbooleem julli ñi ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla di ko màggal te jaamam la? Jàngal ñu rek, ndax su ko màggalee ñun itam ñu màggal ko nam ko màggalee. Te ku ko màggal rek dal di màggal diine jim indi, te ku màggal diine jim indi dal di texe texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Naka noona nettali gi ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nam meloon, nam dundewoon, nam doon defee, loolu mën naa bijjal jaam bi muy nelaw sax géwante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent ku nelaw géwante gis ko, duut géwante moom nga gis. Na ne ku géwante gis ma, man nga gis. Man saytaane du meloo sama melo. Ku géwante gis ma, dang ma gis, maanaam dang ma gis balaa ngaa dee. Te loolu mbégte gu rëy la, ndax gis yonent ci lu dul nelaw maqaama bu gën a rëy la ci wàll yi. Wala dang ma gis pencam Yàlla. Pencam Yàlla ku ko fa gis doo bokk ci ñay sonn, ndax mooy ram way jëkk ak way mujj. Tax na we jëf jile jëf la joo xam ne joo am njariñ la ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy jëf. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam defutoon gàmmo nii ñu ko doon defee. Nit ngeen ko xamee, nit ko am mbañ ak rus, am jikko ju baax, du faral di màggal boppam, waaye ña ko war a màggal du tere ñoom ñu màggal ko. Yonent defutoon mawlid di màggal boppam.
Guddi gam juddoo ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, ni ko ñu ko nettalee woon. Ca la safara yi nga xam ne ñoom lañ doon jaamu, ñoom ñépp fay. Ba nga xamee ne juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na ci xaadaay ñoñ Makka, ku ca am man-man sa doom du yaroo Makka de. Buñ judaa seen doom yi, dañuy wut ay nampalkat yu dëkk ca Taayif, ñu di leen nampalal de. Taayif sorewut ak Makka, waaye moom dafa sedd, jaww ju sedd la am, am ay garab, ay meññet, am ay yoon, am lu nekk. Mooy safaanam Makka. Ku ca ama ak jekk, sa doom Taayif lay nampe de, fa lay yaroo. Waa Taayif ñi itam baaxoon nañ di ñëw Makka di wut doom yi ñu nampale de. Guddi ga yonent juddoo nag, xuram Abi Taalib ma nga xam ne fa la juddoo, 10 doom yu góor juddu nañ fa de. 10 jigéen itam bàyyi ko Taayif ca bés ba ñëw di wut si doom ji ñu nampal de. Ku ci ñëw, Aminatu ne la: "Man de am naa doom, waaye daal baayam dafa dee. Ba ma xamee 2 weer ci biiram ndeyam la baayam dee de." Ah, ñu ne ñun de jooju doom bëgguñ ko. Doom ju amut baay ak ku ko nampal, soo amee sa weer sax bari na, waaye doo am ay neexal de. Ñun dañuy wut doom joo xam ne baayam a ngay dund di ñu fay, di ñu neexal de. Dem jël doom yi nga xam ne ñu am nañ baay yépp, wacc fa yonent ba moom rek. Alimatu Saadiya itam booba ñooñ Taayif ñi doon wut si nampal, doom yi ñu nampal moo ci gën a ñàkk. Te wajanu mbaam woo xam ne mën da jote moom la waroon. Moo tax moromam yi jiitu ko war seeni gëlëm ñëw jël doom ya am baay de, moom mu soog a.